Koo xam ne da doon def safa wetar, dem nag ba yàgg muy sikki sàkk ci ràkk bi mu toll wetar la, nga xam ne kon noppi na ci safa ba nekk ci benn ràkk wetar, wala ci safa rek la nekk, am na ca benn ràkk ba nekk ca bopp ñaareel ba. Li muy sikki sàkk daal mooy safa moom ñaari ràkk la, wetar di benn, mu dem ba yàgg na xamatut, dafa noppi ci ñaar ràkkay safa ba ràkk bii mu taxaw moom moo di ba wetar, wala ci safa rek la nekk, am na ci benn ràkk ba nekk ci bopp ñaareelam, waaye xamu ca lu wóor. Kon na jàpp la gën a wóor mooy ci safa rek la nekk te ràkk bii mooy ab ñaareelam. Su ko àggalee nag na sujjóot ba xade salaam, toroxale ko saytaane, door a jóg nag indi ràkkab wetar. Diggante safa ak wetar dañuy sib nga di fa wax ci loo xam ne yaa ko tey. Dañoo bëgg rek safa ak wetar jokkaloo, boo jullee ñaar rakkay safa teg ci wetar fa saasa, bañ faa wax dara. Mu ne nag soo waxee ci diggante boobu wax joo xam ne yaa ko tey, def nga lu ñu sib. Nde sax bu fekkoon ne teyoo ko woon, njuumte rek a tax, kon duñ ko sib, ndax juum rek a tax nga def ko. Ak lu ci mën di am nag moom du tax sujjóot war la ca mbaa dara.